Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki bokk na ci Lat Diop mi nga xam ne nag tegoon nañu ko loxo ci aéroport international Blaise Diagne, ba noppi itam ñu daal di koy bàyyi. Ki nekkoon nag ministre directeur général bu LONASE ak itam jëriñ ji ñu dénkoon wàllug tàggat yaram, nangu nañu passeport am ba noppi itam tere ko mu daal di génn réew mi ngir rek ñu daal di càmbar lenn ci loo xamante ni ñeel na mbirum LONASE ak yeneen yu ñu xeetoo. Daañu waxtaanee juróomi doomi aadama yi nga xam ne nag daanaka lim bi mate na, ñoom ñëpp gis nañu leen ca dex wa nga xam ne nag moom moo nekk ca Naba ji siwal. Xam ngeen ne dañu fa laboon. Daañu dem ca diwaan bu Matam, fekk fa suñu ndaw la nga xam ne moom moo fa teewal Télévision Futurs Médias, Ali Bandel ñoo lay wuyoo. Dinañu wax mbir moomee ana nan la rek demee. Wàllug yoon itam daañu waxtaanee double meurtre wi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ca diwaan bu Pikine Technopole, mu di génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Aziz Dabala ak itam waa li ñuy njort ne nag dañu laale ci mbir moomee nag daal nañu leen di déféré ca parquet wu tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Ni ki tey jii ci suba, xam ngeen ne démb jotuñoo janoo ak ki nga xam ne moom moo di procureur de la République. Daañu waxtaanee li nga xam ne moom moo di wàllu tàggat yaram, yenn ci ay coppite yoo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ci staff technique bu équipe nationale bu Sénégal. Jàppale ne Pape Thiaw moom la ñu rek daal di tabb adjoint bu ki nga xam ne moom moo di Alioune Cissé. Leneen ci loo xamante ni itam ñeel na boobule xibaar, daañ ci toftal li yéen kaay yi xëy fësal bés ni ki tey. Mbokk yi, bu ngeen taaxir la tuuti, ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi. Ñu door ko na nga xam ne nag noonu la ñu ko junjee woon, di ki nga xam ne moom moo di Lat Diop ma ñu tegoon loxo ci aéroport international Blaise Diagne, ba noppi itam daal di koy bàyyi. Ki nekkoon directeur général bu ONAS daal nañuy nangu li nga xam ne nag moom moo di passeport diplomatique am, aaye ko itam mu génn réew mi. La ko waral itam bokk nañ ci ñu daal di càmbar li nga xam ne moom moo soxal mbirum ONAS ak leneen ci loo xamante ni war na ci indi ay leeral. Ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di tasuk li nga xam ne moo di HCCT ak itam CSE. Jàppale ne secrétaire général bu parti wile di Justice ak itam Développement, moom Cheikh Ibra Diallo, la mu xamle moom moo di nag coalition Benno Bokk Yaakaar nag moom mooy ñàkk ci mbir mu nu mel. Lan moom moo tax wax na ko suñu ndaw yi nga xam ne nag ñoom la amalanteeg baat ak tontu, ñu teewlu ko ci micro Ousmane Dem.
Ne Sénégal réew la moo xamante ne ñu mën a zigzag lañ ci politique, ñu mën a zigzag lañ aussi ci leneen. Waaye fi ñu toll tey jii nii, ñaari yëf rek moo mën a am, mooy assemblée bi ñu nangu li leen di gaay yi oo, ñu permettre leen ñu tas assemblée bi, ñu tas ñaari chambre yi. Su fekkee mën na nekk, baax na. Suñ bañee itam, joxaan na leen droit ñoom ñu saisir Cour constitutionnelle, ñu jox leen ñu mën a dissoudre assemblée bi, nit ñi dem élection pour changement yi ñu bëgg ñu mën a am. Ah, ki ci perte nag mooy Benn Bokk Yaakaar, parce que lu mat 200 ay nit ñoo xamante ne ñu ngi woon ci mbir mi, suñ delloo ak seeni waa kër ak ñi leen yaakaaroon, crise sociale juddu na pour ñoom. Bon, violence yi ngeen gis nii, bu leen foog ne bi lay violence yi dañ ko commandité ci biir réew mi, commencement la rek. Moo tax maa ngi appeler les autorités ñi gën a bàyyi seen xel ci loolu, aar seen bopp, aaraale société bi, parce que ñoom itam suñu aaruwut société du.
Pape Aliou Diallo bokkoon na ci ñi sampoon seen nënd ci élection présidentielle atum 2024. Moom itam yëkkati na ay kaddu jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di président bu réew mi, moom Bassirou Diomaye Faye, ak itam ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko. La mu xamle mu di dañoo tële lépp loo xamante ni itam digale woon nañu ko ak askan wi, gëmul ne daañu ko amal. Baat ak tontu ci digganteem ak Cheikh Anta Diop.
Mooy dafa woo ay jeunes ne leen dañ maa bëgg a tëj, kaay leen défendre ma. Ñooñu tiire leen ay bal ñu dee. Lan moo ci mujj?
Capitulation de Cap Manuel. Est-ce que ñoom ci deretu xale yooyu la ñu am seen caution pour nekk candidat à la présidentielle? Xale yooyu dee aujourd'hui parce que tout simplement dañoo gëm ne Ousmane Sonko yor na dossier Prodac, na ko génne. Loi d'amnistie bi, maa ngi fàttaliku ne ci 165 députés, Macky Sall 82 députés la ci amoon, mais 94 députés ñoo voté loi d'amnistie bi, te am na ay députés Macky Sall yi nga xam ne voté wuñ ko. Kon opposition bi ñoo voté loi d'amnistie bi. Posez-vous des questions: kan moo rey xale yi? Kan moo sànni woon ay cocktail molotov ci bus? Mais loi d'amnistie bi, depuis ñu toog ci nguur gi ba léegi, ñoom nanguñ ci wax benn yoon, alors que ils ont appelé des jeunes ne leen kaay leen ngeen dem deewi ci, parce que ñun yor nañ ay dossier Prodac. Ba bañ leen di tëj, génnewuñu dossier Prodac. Seen posture bi ñu jël ñoom gouvernement bi mooy naxee mbaay, nax nit ñi. Lépp lu ñu waxoon ñu ngi ciy génnaat. Ñoom ñoo ne woon ñoom ci école yi gën a mag yi la ñuy génne, que bu ñu leen joxee état suba ñu commencé doxal. Lan moo fi dox? Ñoom ñoo ne dañuy jël def appel à candidature, jël les meilleurs Sénégalais. Mais aujourd'hui ils prennent des gens yi nga xam ne mosuñu am stage sax, ñu jël leen di leen confier ay direction générale. Des gens yi nga xam ne dañ leen condamné parce que dañ leen a bett ci guerre, ñu leen di nommé ay PCA. Loolu yëpp gis nañ ko fi. Le DG de l'ONAS a indexé avec des preuves qu'il dit détenir, ñu ne yor na ay preuves contre son ministre, il a été limogé. Pourquoi? Et on couvre le ministre. Le procureur dafa war a jël dossier bi teg ko.
Aywa mbokk yi, ñu wax ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju. Jàppale ne juróomi doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo laboon ca dex bu Nabaji, ñoom ñëpp daal nañu gis li nga xam ne nag moom moo di seen ak néew. Ginnaaw itam 3 fan yoo xamante ni nag kenn mu ne su woon na teg gët. Ñu dem ca diwaan bu Matam. Xam ngeen ne Ali Bandel ñoo moo fa teewal Télévision Futurs Médias. Ali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la laaj mbir yooyee nag ana nan la demee ci subaak léegi.
Ni nga ko waxee noonu la amee. Daanaka fii mu ne moom, juróomi doomi aadama yi nga xamante ni dañu réeroon ne mes gannaaw bi seen embarcation daal di suukee ci diggante Nabadji ak Cubalel, te booba léegi recherche yi doon am ci ay jafe-jafe yu métti, ndax umpale woon ni dexub Sénégal gi ren dafay yéeg ba dépassé code d'alerte ci station bu Matam. Bokk na ci li xawoon gën a compliqué opération recherche yi nga xam ni 3 fan ni nga ko waxee ñu ngi ko doon amal. Waaye démb ci ngoon ñu ngi doon xibaar askan wi ne am na xale bu 9 at bi nga xamante ni for nañu néewam. Te nag bi ñu xëyee suba, volontaires yi nga xam ne dañoo takku woon, maanaam mbokk yeeg jegeñaale yi dugg ci ndox mi, dañoo daal di parcourir ci lu ëpp 3 kilomètres la ñu daal di tàmbali gis benn corps, ñu daw tuuti ci kanam gis yeneen ñett yi nga xamante ni kon repêché nañ leen. Repêchage bi nag daanaka dañoo jokkoo ak élément sapeur pompier yi bawoo Matam, ñi ñëw ak seen benn embarcation bi ñuy duppee Zodiac, daal di kon dugg ci biir ndox mi, dem kon jëli ñeent corps yi ba ñu indi leen ci surface terre bi. Waaye Cheikh, situation bi li ci gën a compliqué itam moo di nañ leen fekkee anam bi doy na waar lool, ndax seen état bi dafa décomposé wu ba sax njort nañu sax ci même place bi nañ leen nar a li nga xamante ni rob. Ndax nag ba léegi opération bi jeexagul, gaa yaa ngi ci biir. Xëy na il faut ñu am autorisation, surtout ndigal bi war a bawoo ci procureur bu Matam. Mu mel ni Cheikh Diop, mu ne moom juróomi doomi aadama yi réeroon te ñu ko doon xibaar askan wi, ñoom ñëpp gisaan nañ leen, waaye amul kenn ku ci génn ak bakkan. Mu di ab tiis ci biir dëkk bi nga xamante ni moo di Nabadji Civol, waaye itam Cubalel. Di fàttali gaal googu suuxoon ay baykat la yeboon nga xamante ni dañoo dëkk Nabadji, waaye mètre 500 hectares yi leen nguur gi defal dafa nekk ci l'autre côté du fleuve. Te nag gaal yu looco yu ndaw a ndaw la ñu am ak géej gi nga xamante ni dex bi nga xamante ni yéeg na ak pression bi nga xamante ni moom la nekkee, daanaka moo waral ba gaal gi suux. Kon fi mu ne ci nawet gi buñ ci door rek léegi mun nañu lim juróom-ñeenti bakkan ñu doon bi ndox mi yéegee tey, Cheikh Diop.
Jërëjëfal ko bu baax a baax moom Ali Bandel Niang ci yaatal googee nag nga xam ne mi ngi ko doon def suñu yeneen jotaay yu xibaar. 19h30 lay doon ak itam 20h da ngeen àndaat ak Ali Bandel Niang, moo gën a indi ay leeral ci mbir moom nga xam ne nag moo xew ca diwaan bu Matam ak la ko wër. Mbokk yi, ñu taxaw ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj, mu soxal wàllug yoon, génn ko àddina ki nga xam ne nag moom moo di Aziz Dabala ak itam Wali, double meurtre ba nga xam ne nag moom moo xew ca Pikine Technopole. Jàppale ne nag ñu njort ne ñoom ñoo laale ci mbir moomee nag, defeere nañu leen ca parquet bu grand tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye ni ki tey jëlee ci suba. Xam ngeen ne démb lañ bëggoon a amal lu ni mel, mujj suñoo gisee ak ki nga xam ne moom moo di procureur.
De la République ca diwaan bu Pikine itam, suñu ndaw la nga xam ne moom moo fa nekk dina dikkaat ak ñun ci xew-xew boobee nga xam ne nag moom moo fa am. Aywa, ñu waxtaanee leneen. Jàppale de nag président bu groupement yu transporteur ca diwaan bu Ndar Géej ma nga woon ca gendarmerie, ginnaaw itam aw clamé woo xamante ni macha Allah transport amaloon nañu ko ci ñoom. Lu soxal itam mbirum doxalinu réew mi, daal nañ ci addu. Ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Mbaye Kane, moom moo di njiit li, moom moo yor seeni ay kaddu. Ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop. Aywa, xibaar bu ni mel dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ñu àddu ci leneen mu soxal itam ñàkk yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni nag ñeel na askan wa nekkee ca diwaan bu nga xam ne nag moom moo di Kolda lu ko wër. Mu mel ne itam askan wa la ñu bëgg mu di ñu daal di leen tàllal loxo, jàppale leen ci li nga xam ne moom moo di seen ay bëgg-bëgg. Pape Sène itam taxawal tëral itam li nga xam ne moom moo di aw programme. Bakary Konté, Xaali Jàmme, reportage.
Jàppale askan bi ci jafe-jafe yi ñu nekk daal leen fay génnee, ndaxte bëri na ci ay infrastructures yoo xamante ne jot na ko réaliser fii ci diwaan bi, ay quai de pêche, foyer multifonctionnel, wante tamit ay marché à bétail.
Réceptionné nañu fourrière communale bu Bambali, ñu réceptionné en même temps à Bambali benn marché permanent avec installation de soute. Ñi dem à Djirédji, ñi réceptionné fa benn quai de pêche. À Linketo, ñi réceptionné fa benn foyer socio-éducatif. À Boumbouda ak Sindina, ñi réceptionné benn quai de pêche. Ñi continué noonu dem ba Bémé, ñi réceptionné fa benn foyer multifonctionnel ak benn terrain bu ñu clôturé. À Djibabouya, ñi réceptionné fa tamit benn foyer ak benn quai de pêche bu ñu def à Marakissa. Lii dina dimbale gox yi. Su ma jëlee comme fii fu ñu nekk nii à Dianaba, benn paa mu ngi ne sànq ni ñoom amuñu marché à bétail. Donc marché bi dina dimbali un peu Gambien yi ak Guinéens yi nga xam ne dañuy ñëw fii pour jaay seen nag, ñu mun koo jëfandikoo.
Collectivité territoriales yi di rafetlu bu baax réalisation yi lee.
Li muy nekk di def ci commune Bambali, c'est énorme, parce que def na lu bare. Def na marché hebdomadaire bu ñu taxaw nii, moo ko defar. Def na fourrière, def na ay périmètre maraîcher, joxe na ay dons yoo xam ne moom macha Allah. Kon ñun dañuy remercier Pape Sène. Kontaan nañu ci marché bi moom, parce que marché bi moom day yokk koom-koom, surtout jaaykat yi, jigéen ñi ñoom dañuy sonn. Ku ne moom day daan dooleem pour jaay, dem jënd di jaay. Mais comme am nañu place bi moom, yaakaar na ne moom jaaykat yëpp dañu mbett la si ñun.
Visite chantier yi tax nañu constaté que lu ëpp ci 80 % ci ay travaux fu mu nekk nii réalisé nañ ko. Pape Sène dina wëyal def suivi bi pour nag ñu mën a réussir.
Aywa, ñu dikkaat ci xibaar yi. Président bu regroupement yu transporteur ca diwaan bu Ndar Géej ma nga woon ca gendarmerie ba, ginnaaw itam aw plainte woo xamante ni macha Allah transport moom moo ko rek daal di kalaame. Lu soxal itam doxalinu ko réew mi, moom daal na ci addu. Serigne Mbaye Kane, ñu teewlu ay kàddoom.
El Malick woote ni oto bi na daw. Boobaak léegi nag ni ngi woon si problème mu màggal geeg yooyu moo taxoon talagun ko woon. Màggal gi jàll nañ, moom nag moo joxe ndigal. El Malick lan wax, moo joxe ndigal ni oto bi na daw. En tant que ministre, man ñoom ñun dañu bett, ndax ñoom du ne jub ak jubal nu wàññeeku def loo xam ne yanuwul maanaa. Te ñun nu yor garage gare routière bi ni mu toll, oto yëpp ne fi. Bërki démb la nu état bi jox 25 oto yu bees, mooy oto yu bees yële ngay seen fële. Nu war ko fay si 26 millions. Ku ay chauffeur noo ko jël war ko fay. Waaw, loolu du nu ko joxe ba pare nu war ko fay, nu wàññeeku bëgg beral benn oto boo xam ni daf fi ñëw, benn lobby la bu am xaalis jënd oto ñëw, nu bëgg leen placer nit ñoom dañuy def transport. Bañ ñu def transport de, nanu ñëw gare routière. Kon ñoom du ñu bëggee jënd ay oto ber ko, loolu du lu mën a ne si dëkk bi.
Aywa, ñu dem ca Bawol Bambey. Foofee nag askan wa yeewoo ca Njaalit Seeseen Baar yi, ñoom itam la ñuy sàkku ñu daal di leen joyantilaat, defaraat leneen di diggal yi nga xam ne nag moom moo nekk ca diggante Bambey ak itam Sine. La ñuy moyu mu di ay doomi aadama yoo xamante ni nag mënees nañu cee ñàkk seen bakken ca diwaan bu Bambey ak la ko wër. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Naqari na naqari goo xam ne nii day faat ay bakkan sax la Maguette Fall xamle, moom secrétaire municipal la ci Ngayoxem.
La ko sabab, am na ñoo xam ne ñu ngi faatu, yoon boobu moo leen di rey indirectement.
Maire Ngoy di Eli Fall mosul jóg di ñaawlu melokaanu yoon wi nga xam ne moo jóge Bambey jëm Baari. Xamle woon na fi sax ne nguur gi fi jóge mos na noo lancé appel d'offre pour ñu tabax yoon wi. Ci journée de reboisement bi nga xam ne jeunesse patriotique bu Ngoy ñoom ko ñu ko doon amal, doléance bi yëkkatiwaat nañ ko ci kanamu ministre de la microfinance.
Yoon bi loolu moom dafa bokk toujours ci li nga xam ne moom la ñu yàgg a dund, muy taxaw ci soxlay suñu askan. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek ci suñu dans le cadre de la coalition, le don de soi pour la patrie, maanaam ñun loolu la ñuy dund au quotidien, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Waaye bëggoon naa aussi tudd li nga xam ne sumb nañu ko, muy fexe ba yoon bi jógee Bambey ba Baari nekk yoon woo xam ne nii bu ñu dundatee ba nekk jamonoy nawet, yoon bi saret da ciy mën a jaar, oto da ciy mën a jaar, waaye vélo sax da ciy mën a jaar. Ça veut dire entamé nañu ay activités pour sëkk yoon wi.
Docteur Alioune Dione ne lii nag yitte la te dina ko yeggee ki nga xam ne moom mooy collègue am bi yore yoon yi ak transport.
Loolu moo tax dinaa jàllale loolu ci sama collègue Malick, wax ko mbir mi fi mu toll. Moom sax mu ndokk bi ñu nekkee télé mu may dégg, dina xam ne du man maa bëgg Bambey rek di inventé di ko jox, waaye dina gis ne waa Bambey ñoo ko wax. Noonu lañ ma ko waxee woon ci Baba Garage. Jàppal ne waa Bambey ñoo ma yóbbante pour jàpp ci yoon yooyu nga xam.
Jeune patriotique yu Ngoy ci département bu Bambey ne seen bëgg-bëgg du leen lu fexe ba garab yi nga xam ne ñu ngi fiy commencé raaf.
Babacar Diouf, ñu wax ci tiis wi nga xam ne nag moom moo dal suñu kaw, mu mel ni itam génn ko àddina ki nga xam ne nag moom moo di Soxna Waalo, doom la ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Saliou Mbacké. Ci samay kaddu, mu mel ni nag tey jile la rek daal di génn àddina, daañu ko jébbal boromam bu ñu jullee tàkkusaan ba nuppi. Ci samay kaddu, Télévision Futurs Médias mi ngi koy jawal askan wu Sénégal, rawatina xalif général kullu murit moom Serigne Mountakha Al Bachir, ak képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo ci réew mi ak itam ca biti réew. Xibaar bu ni mel daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen mu soxal wàllug tàggat yaram, yenn ci ay coppite yoo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ci staff bu équipe nationale bu Sénégal. Jàppale ne nag nga xam ne moom moo di Pape Thiaw, moom la ñu tabb mu nekk adjoint bu Aliou Cissé. Jàppale ne ba tey dina wutu français wile di Régis Bogaert, nga xam ne nag mu nga woon ci boobule poste ci atum 2015 ba suñu jonn yàllaay tey. Aw communiqué woo xamante ni nag fësal nañu ko, Cheikh Tidiane Diaw moo ko yër.
Champion d'Afrique des Nations bi tabb nañ ko adjoint Aliou Cissé, mu wutu fa doomu France bi di Régis Bogaert, muy progression bu am solo ci jeune technicien bi. Mi ngi démarré carrière entraîneur am ca ñaari tali ci atum 2019 la woon, waaye dañu ko mujj jëlee ci boppu équipe bi pour insuffisance de résultats. 2022 ñu fal ko entraîneur national local, muy sas bu rëy ci équipe boo xamee ni toog na lu yàgg qualifié wul ci CHAN bi. Waaye Pape Thiaw moom dafa mujj relever défi bi bu baax ca Algérie, ndaxte coupe bi sax la mujj gagné a nekk champion d'Afrique. Tey jii ñu tabb ko ci wetu Aliou Cissé, partenaire am ci épopée 2002 la woon, ñu war a ànd liggéey ngir ndam footballu Sénégal.
Tidiane Diawo, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Ñu des ba tey ci lu soxal wàllu tàggat yaram. Sélectionneur bu équipe nationale A bu Sénégal moom Aliou Cissé dina janoo ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi aljuma yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Daana fësal itam liste joueurs yi nga xam ne nag ñoom la ñu jàpp ne war nañoo war a mën a football suñu diggante ak Burkina Faso ak Burundi, lépp ñeel li nga xam ne moom moo di première ak itam deuxième journée bu qualification bu Coupe d'Afrique des Nations atum 2025. Yenn ci ay surprise yoo xamante ni itam mënees nañu koo xaar, Mamadou Ndiaye.
Liste Aliou Cissé bi ñuy xaar, 26 joueur. Ñenn ñi jàpp ne surprise du ci bari, buy amee yeneen yu yees du weesu ñaar, ñett ba ñetti joueur.
Donc waruñ ci xaar ay coppite yu bari su fekkee yàgg nañ suivre équipe nationale du Sénégal. Depuis bu yàgg, entraîneur bi dafa nekk ci continuité. Souvent ay benn ñaar la ñuy gis mu indi wala changement yi, coppite yu ndaw. Donc pour liste bi, ci yenn xibaar yi jot a taataan, yaakaar nañ ñu am benn joueur bu bees Kooku noonu di El Hadj Malick Diouf di nga xamante ni moom mu ngi évoluer comme poste piston gauche fële ci Slavia Prague, nga xam ne daaw sax football na Ligue des Champions. Kooku yaakaar nañ ne dina bokk ci équipe sélection bi nga xamante Aliou Cissé war na ko def. Donc mu nekk une bonne chose parce que soo xoolee jamono ji ñu nekk, souvent day jouer ak système boo xamante ni c'est avec des pistons. Donc kooku su ñëwee dina mën a dëkk doublure Ismaël Jacobs, nga xamante ni souvent moom su blessé wala su amee indisponibilité ci côté gauche bi rek day xaw a doy waar.
Ndorteelu saison bi, joueurs yi daanaka di tàmbali saison bi ndànk-ndànk, ñenn ñi commencé wane seen bopp. Ki ci mel ne Elimane Ndiaye daanaka ubbi na compteur butam démb, ñeneen ñi am jafe-jafe retrouver place titulaire. Loolu yëpp daal buñ ko boolee ci tënk ba tey, Aliou Cissé ossature am la fas yéene wéyalee.
Liste début de championnat day xaw a jafe trop ci entraîneur, mais heureusement Sénégal gis nañ ni joueur am yi ñoom ñëpp commencé nañu football avec seen club yi. France, ku ci mel ni ay Habib Diarra, ku ci mel ni ay Lamine Camara bu signé Monaco, Ismaël Jacob à Monaco, ñoom ñëpp a ngi football. Boo ñëwee tamit ci Angleterre, dëgg la Iliman Ndiaye da ñëw na Everton, amagul titularisation avec Everton en championnat. Ismaïla Sarr également amagul titularisation avec Crystal Palace, mais au moins ñi ngi am ay entrée en jeu avec leur club. Bo poste gardien également gis nañ ne Edouard Mendy mi ngi joué, Seny Diop, Seny Dieng mi ngi joué avec Middlesbrough en deuxième division. Loolu yëpp day firndeel ne Sénégal joueur mi déjà commencé nañu vraiment championnat yi ak seen club.
Sénégal fas yéene tàmbali éliminatoire Coupe d'Afrique am bi nga xamante ne moom la ñuy wàcc atum 2025. Gaynde yi di dalal Burkina le 6 septembre fii ci Ndakaaru. Gannaaw ba ñu fas yéene jubali fële ca Bujumbura ca Burundi, loolu le 9 septembre lay doon.
Ginnaaw football, ñu waxtaanee wàllu basketball. Jàppale ne nag réew bu Sénégal dina rek sóobu ci groupe A jëm ci afro basket. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di góor ñi, ñoom ñooñu nga xam ne seen i at yées na 18 at. Lu ni mel ñu ngi ko àpp 1 fan jëm 14 ci weeru septembre foofee nga xam ne nag moom moo di ca Johannesburg. Réew bu Sénégal dina ci ànd ak réew bu Mali, Côte d'Ivoire ak itam Cameroun. Jàpp leen ba tey tirage au sort bu édition atum 2024 bu Afro Basket, ñi nga xam ne seeni ay at yées na 18, amal nañu ko ni ki dibeer wi nga xam ne nag moom la ñu weesu. Gaynde itam daañu soobu ci seen ay bés wu mujj ñeel li nga xam ne moom moo di seen ak waajtaay laataa ñoo dem. Aywa mbokk yi, yegsi nañu ci ñaareelu pàcc xibaar yi, muy li gën a fës ci yéenekaay yi. Mamadou Mohamed Ndiaye la ñu ciy àndal.
Jërë ngeen jëf. Malaakal mawti mi jëlee li leer mooy bu dëkkul ci réew mi jamono jiit am na fi mu nekk. Ubbi L'Observateur, bakkan yu bari ñoo ngi yor ci réew mi ci anam yu yéeme te doy waar. Amadou Diallo, benn taximan la booy agresseur fetal démb ca Grand Yoff, mu ñàkk bakkanam. Li xew, L'Observateur ne nañu mooy dafa am ñetti xale yu góor yoroon seen moto doon jéem a agressé benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi rëcc leen. Fekk fa mbiree xewee, taximan bii di Amadou Diallo ma nga fa woon gaare taxem, toog ci biir taxem doon wut ay client yu mu yóbbu garde boo maraîcher. Fa la ko agresseur fekk, dóor ko balu fetal, ñu jël yóbbu CTO, mu faatu. Ca quartier Mbott ga ca Bargny, L'Observateur mi ngi ñuy xamal benn xale bu jigéen bu ñu naan Aysa Ndione. Yéenekaay bi nee nañu moom it ab néew la ñu fekk muy tëmbu ca canal ba fa nekk, ginnaaw yu fan yu mu réeree, ay mbokkam di ko wër. Ñu koy wax pare gu ñu. L'Obs nee nañu ci la ñu yëgee benn waaye bu jëm ab jarbaatam paaka ca benn baraak ba mu jaare ca faatu. Caabi lañ doon xëccoo, histoire am ci nijaay ji jam ko ñetti jam-jami paaka, deret jay sotti ba ni mu sedde. Lise ko nañu insécurité à Dakar, ñàkkum kaaraange gi mi ngi wullee ñaay ci Ndakaaru guddi yu ñu toll. Ci ay waxtu yu néew faat nañu ci dëkk bi ñetti nit ci anam wu yéeme te doy waar. Amadou Diallo ab taximan la bu bëggoon a xittili benn xale bu jigéen bu ñu doon agressé, agresseur yi dóor ko ba du fetal. Am benn xale bu jigéen bu tolloon ci 15 at bu faatu ca Bargny. Amit benn xale bu góor bu nu jaayam jam paaka ñetti yoon ba mu ñàkk bakkanam. Vox Populi nañu ñetti nit yi faatu ci Ndakaaru moo jur jamono ji naqar ak tiitaange ci dëkk bi. Loolee Vox nañu ginnaaw bi ñu faatee Aziz Dabala ak Wali ca Pikine Technopole, moom li mbir ñi ngi ciy tudd ba teg leen loxo, mu di Nabou Leye ak compagnie. Libération ne nañu mbir yi mi ngi gën di compliqué ci ñoom. Démb lañu leen defeere woon ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, ñu delloowaat leen, def leen retour de parquet en attendant ñuy désigner juge bi war a lijjanti seeni dossier. Libération mi ngi ñuy xamal ne parquet bu Pikine Guédiawaye li mu demandé mooy ñu mandat dépôt leen ñoom ñëpp, jël leen yóbbu ca kaso ba, buñ ca noppi ubbi ci information judiciaire. Juróom-ñaareelu suspect bi ñu doon wër ci mbir mi, Libération mi ngi ñuy xamal ne jàpp nañu ko. Bàyyam moo ko yóbbul waa police ginnaaw bi ñu bindee aw turam ci Libération. Bi mu xamee ne am na ab caméra surveillance bu ko filmé te waa police ñoo ngi vidéo yi, li mu def moom waa ji mooy dem watu ji ab nel ngir bañ ñu xàmmee ko. Waa ji Fallou Diop la tudd. L'Observateur ne ko tuddul Fallou Diop, moo ko tuddee boppam, waaye turam dëgg-dëgg Ababacar Ba la tudd. Ba mu demee di retiré Wave ci la ko caméra surveillance jëlaale. Li tax bàyyam yóbbul Ko waa police, L'Observateur nee nañu mooy nee na dafay bañ waa koñ bi dal ci kawam ngir ay vengeance ak yu ni mel. Le Témoin xëy ak ñun ci fi waa DIC, Division investigation criminelle, jaar ba feeñal ñi def ñaawteef yi. Fallou Diop mi ñu jàpp démb, la Témoin nee nañu wax na enquêteur yi ne deful woon dara lu dul gunge Lamine Diaw ba muy retiré ji ab Wave. Nabou Leye nee na moom moo yóbbu Aziz Dabala Pikine Icotaf, xaar na ko fa lu ma 30 minutes. Bi Aziz ñëwee ci la ànd ak moom déposé ko ca Carrefour bu tali bu bees. Kii di Mamadou Lamine Diaw, ñu naan ko Modou Lo, Le Témoin nee nañu wax na enquêteur yi ne moo xoj Aziz Dabala, génnee ko paaka jam ko. Nee na fa la bàyyi paaka ba, ci la jëlee benn ci jàllabi Aziz Dabala yi sol ko génn. Ñu génn ci coow loolee dem ci journal public. Gaalug looco gi teeroon ca République dominicaine, 14 néew ca nekk, kenn ca ñu naan ko Yankoba, ndayam xëy na di ko jooy ci journal bi, bay xam le ne ci réseaux sociaux yi ci la yëgée ne doomam faatu na. Doom ja di Yankoba moom rek la amoon ci doom, 33 at la amoon, ab tailleur la woon. Yaay ji ne moom li mu jàppoon mooy Yankoba mu ngi ñu téye ci kaso bu nekk ci Tunisie wala ca Maroc, ndekete booba doom ja ma nga ca gaal ga. Gaal geneen mu di Sénégal, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ab Assemblée nationale am dana ubbi suba session bi ñuy càmbare projet de loi bi modifier constitution bi ngir ñu jële ci réew mi Conseil économique, social ak environnemental ak Haut Conseil collectivité territoriale. Waaye député yu Benno Bokk Yaakaar yi, journal bi nee nañu geetaru nañu ba dëgër ngir loolee bañaam. Session extraordinaire bu Assemblée nationale bi ñu convoqué suba ci alxames ji, président Diomaye mi ko convoqué ba jàpp leen bés, Le Quotidien nee nañu am nañu gis ne ci ak jaay doole la ko defee, dafa jël ba jëlaale ci rub Assemblée nationale. Yi ñu fi bëgg a jëlee mooy Conseil économique, social ak environnemental ak Haut Conseil collectivité territoriale. Journal L'Info gis na ne ay kuréel la yu bari wuti soppi ci réew mi. Conseil économique, social ak environnemental moo dim Xaadim bañul, Haut Conseil collectivité territoriale dim kenn bëggul. Jële giñ leen bëgg a jële ci réew mi, Point Actu mi ngi ñuy wax ne bu ñu moytuwul voie référendaire dina ci amu yoon. Journal bi nañuy te bu boobaa nag ci la ñuy xamee est-ce que 54 % yi wote leen Jomaay ba mu falu ndax ñu ngi koy gëm ba léegi. Moustapha Diakhaté ne xët mu njëkk Point Actu ak loo ci mën di dégg, Bassirou Diomaye Faye dafa violer constitution bi.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Mamadou Mohamed Ndiaye. Jaajëfal leen yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon teewlu ci li nga xam ne nag moom moo di xibaar yi. Dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, 19h30 lay doon ak 20h. Man itam ma jox leen daje ci yeneen i jotaay fii ci TFM. Ma bàyyi leen itam ngeen wëy ak Pape Cheikh ci Midi Plus, mu dalal Mia Guissé. Pape, jaajëfal la bu baax.
Boo tuddul woon Mia Guissé rek ma rus. Les journalistes ne doivent pas faire du caaxaan parce que y a l'éthique et la déontologie. Pourquoi nga tudd Mia Guissé? Cheikh Ngoné, yaa bëgg lu baax. Cheikh Ngoné, yaa bëgg lu gaaw lu
Mais dama lay annoncé, Pape.
Dama la bëgg a jaxase ak madame Diop, comme ça boo demee kër ga doo añ tey.
Non, moom elle comprendra.
Merci beaucoup Cheikh, ñu ngi lay gërëm bu baax. Gërëm itam rédaction bu Télévision Futurs Médias. Joxe nga rendez-vous yi. Sinon fàttaliwaat leen ni xibaar yi dafay continuer ci suñu site internet di www.igfm.sn.